Dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Talabul Ilmi Farida. Bu leen fàttee abonné, activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ci waxu Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, bim ne: zakara li anna al amal tubaahi fa taqulu sadaqa ana afdalu. Omar radiyallahu anhu nee na benn bis muy fàttali, mu ne: xanaa xamu leen jëf yi dañ leen di gaaral, jëf yi di bàkku, jëf ju nekk ci jaami Yàlla yu baax yi naan man nangam, man de maay nangam, maay nangam. Nee na ba ñu yegg ci sarax, sarax na yéen ñëpp nag maa leen gën. Allahu akbar, yéen ñëpp maa leen gën. Waaw, ndax man ku gëmul Yàlla dëgg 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 duma génne. Ku sa xol nekkul ci Yàlla dëgg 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 dooma génne, dooma joxe. Ndax man alal ci xol laa sax. Ka koy génne dëgg day xool Yàlla dëgg, bëgg tiyaaba dëgg, doog koo génne. Moo tax sarax ne maa ca gën. Abu Zarrinil Ghafaari radiyallahu anhu mu ne: as-salaatu imaadul islaam, julli day mooy kenoy islaam, waaye njombaxtal la mooy jihaad. Waaye mu ne: wasadaqatu shay'un ajib, wasadaqatu shay'un ajib, wasadaqatu shay'un ajib. Waaye sarax day mbir mu yéeme ngoog. Sarax day mbir mu yéeme ngoog. Sarax day mbir mu yéeme ngoog. Abu Zar daa di baamtu kàddu gi ñetti yoon. Mbokki jullit yi, léeg-léeg doomu aadama dina def bàkkaar bu rëy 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 rëy, waaye sarax génne ko ci. Sarax daal di ko ciy génne, ndax sarax doole gi mu am, importance bi mu am. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na: in istataata an tajcala kanzaka xaysu laa yaakuluhu suus wala tanaaluhu lusuus fafal bisadaqa. Allahu akbar. Ibnu Mas'ud nee na kenn ku nekk ci yéen ku mun a denc alalam fu ko dul ay gunóor wala ay sànqalañ di laal, mu ne na ko denc. Ku mun a denc alalam fu ko sàcc dul laal, na ko denc. Boo amee sa alal, boo ko mënee denc fu ko mbindeef ak loolu ñu naan xasaraat, mooy gunóor yi du laal, denc ko fa. Fan nga mën a am alal denc ko ba kenn du ko laal? Mooy nga saraxe ko. Boo ko saraxee denc nga ko. Wallahi alazim. Moo tax mu ne faf al bi sadaqa. Waaye def ko ci sarax. Alal ji nga saraxe moom nga denc, moom nga yóbbante, moom nga def ci sa compte, ëllëg yowmal xiyaam moom nga fay fekk. Mbokk jullit yi, Abdullah ibnu Mas'ud nee na benn waay jaamu na Yàlla, anna rajulan abadallaha 70 sana. Benn waaye ngi ni bu jaamu Yàlla 70 at. Summa asaabahu fahisha, après mu daal di def ñaawteef, mu def bakkaar, ñu yàq ay jëfam. Fa ahbata amalahu, ñu yàq jëfam. Summa marra bi miskin fa tasaddaqa alayhi bi raghifin fa gafara allahu lahu zamba wa radda alayhi amalu 70 sana. Allahu akbar.
Waa ji day jaamu na Yàlla 70 at, mu mooy Yàlla benn yoon, Yàlla yàq jëfam. Mu romb benn miskin, jox ko daggitu mburu, Yàlla daal di koy jéggal, delloo ko tiyaaba yamu amoon yépp ci daggitu mburu bu mu sarax. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk jullit yi, xool leen yiw Yàlla yu rëy yi, xool leen tiyaaba yu mag yi. Tooñ Yàlla, saraxe daggitu mburu, Yàlla jéggal la 70 at yi nga moyoon Yàlla, yi nga jaamoon Yàlla yépp, Yàlla delloowaat la ko, defal la ko ay tiyaaba ci saraxe bi nga saraxe. Ibnu Abbas radiyallahu anhu dañ ko laaj ne ko jaamu Yàlla yi lu ci gën a màgg, mu ne sarax. Kon seen sarax yi ngeen di joxe ci daara ji, ci liggéey lislaam bi, bu leen ko xeeb. Loolu tax ñu leen di soññ bis bu nekk di wax ne nu mu mën a toll baax na, kenn ku nekk rek la nga am lool ngay joxe. Fal yunfiq zu saatim min saati, kenn ku nekk na nga toll rek ci lool nga mën a joxe. Am na koo xam ne ci pont la toll, am na koo xam ne ci béton la toll, am na koo xam ne ci fer, am koo xam ne ci ciment, am na ci koo xam ne ci carreau, am na ci koo xam ne ci peinture, am na koo xam ne ci bunt, am na koo xam ne, am na koo xam ne ku nekk rek na nga mënee rek noonu ngay defee. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla def lépp lu ngeen joxe ci daara ji mu nekk fi misaani xasanaatikum. Ñu leen di wax ne barakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum. Ñun même buñ ko gisul wala mënuñu leen a fay, sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, moom mi tax ngeen di def, moom de gis na te moom mooy fay. Yal na ñu leen Yàlla fayal. Jazakumullahu xayran, barakallahu fikum.